Ko jàngatee ba ni nga xam ne mu ne nañ la bàyyi. Coordonnateur bu Pastef commune Thiar Jidda, waaw, Jaxaay, muy Abdou Lahad Diop, yow tam ñu nuyuwaat la bu baax a baax. Bokk nga ci ñi nga xam ne tegoon nañ leen loxo. Bokk nga sax ci ñi nga xam ne bañ leen jàppee, kookee ñuy woowee Anita TV. Dafa jël sa photo, sa date de naissance ak sa lépp, exposé ko ci internet bi. Dellu si waatal ci sa arrestation itam, nan la demee?
Voilà Ngoné, maa ngi lay remercier waat encore une fois, di remercier ñi nga xam ne jël nañ fii kàddu yëpp, di xam ne bon, xam naa ne dañuy wax suñ képp laay kàttan rek, waaye fi ñu jaar yëpp, buñ toogoon fii moom xëju si benn plateau, xam naa ne ay plateau plateau lay doon, ndax genre film la quoi.
Dëgg la.
Di nuyu Diop Taïf, di rafetlu liggéeyam. Waaw, Ousmane Sonko moo mel noonu. Waaw, maanaam lépp loo jege ci moom rek daf lay wàll. Waaw, noonu la fa demee. Ñàkkoon dem kaso tamit wóoru ci jamono ji ñu toll nii. Waaw, ndax amu ci dara lu may regretter. Man sama arrestation ni mu demee, c'est simple. Man sama kër laa nekk, toog, ñu woo ma téléphone, ne ma Abdou Lahad Diop. Ma ne leen waaw. Ñu jox ma benn tur bu ma xam. Dañoo soxla boisson. Ma ne leen lan mooy boisson? Mu ne ma man la, comme mu ne ma man la Diop Taïf. Dama soxla boisson. Mu ne ko lan, wax ma exact li nga soxla. Mu ne non, dama soxla boisson. Ma ne ko ma saa man xam nga li ngay wax.
Da ngay jaay boisson?
Coupé ko. Non, je ne vends, du ma jaay boisson. Léegi ma coupé ko, mu envoyé message ne ma dama soxla saa yi ana essence, fu essence toll. Bi ma ko liiree, ñun Ousmane Sonko daf ñoo yee comme ni ko kii di waxee. Bi ma liiree message bi takk rek, ma am benn réaction, ma ne lii sama gars yi la. Tontu ma message bi. Ma toog, tontu ma message bi, parce que booba bon, c'était prudent, ndax xamoon naa ne gars yi, ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ay coordonnateurs ak yoom jege xaw a Ousmane Sonko tuuti, nu ñu mën a def pour couper tête yi dinañ ko def. Tax na sama papa bi ma nekkal muy adjudant chef Thiam, su manifestation amoon danañ def tout pour ma toog ci kër gi, du ma génn. Parce que daf na ma yéen su ngeen génnoon jàppale, su ngeen génnoon jàppale, kon toogal fii ci kër gi. Yàlla dogal ci kër gi laa daan toog lu bëree bëri, du ma dem fent. Ba dimanche le 30 juillet lañ ma jàpp. Bi ñu ma jàpp, dama toog di añ. Li may wax ne gars yi seen professionnalisme dafa xaw a des. Sinon kon bu fekkee ne dañoo bëgg am si yow preuve wala dara, dinañ ko am sans problème. Mais dama toog di añ, fekk am na ay RG yu ma boole ñu may topp. Ma yor sama oto, su may dawal damay gis ne am na ñu may topp. Waaw, ñu woo ma téléphone, wax ma ne ma alaat neen la jàpp tel jour tel jour, est-ce que doo daw? Ma leen non, man du ma daw. Loolu moo tax may daw? Man du ma daw, defuma dara, du ma daw.
Donc dañ la avisé ne la ñu ngi
Man avisé nañ ma ne ma neen la jàpp, ma xam ne kon dañ ma jàpp, mais man du ma daw. Dimanche laa toog suma kër, taxaw sama soxna, ñu fekk ma fa. Bi ma fekkee ne ma je suis le major Kandji, section recherche bu Kër Massar. Wala Abdou Lahad, ma ne way, ñu ne ma vous êtes en mandat d'arrêt. Ma ne ko ah bon? Mu ne ma waaw. Ma ne ko am problème, man préparé woon naa ko sax sama bopp. Mu ne ma ah, mu ne ko waaw. Mu ne ma ah, mu ne ko waaw. Bi ñuy ñëw, comme ni la ko sama waa ji waxee, ñoom bu ñuy ñëw man damay kontaan, ndax dama naan ko ku ma xamutoon ci koñ bi di ma xam, ndax ñuy ñëwee. Moo tax ñun alhamdulilah ni ñuy ñëwee mooy dañuy ñëw mel ni kuy jël si ay malfaiteurs yoo xamante ni que mën na tukkal àdduna. Ndax xam nga man mu ndaw bi nga indi ma ay cinq pick-up, duy ko ba mu fees del ak waa GIGN.
Pick-up yu oto pick-up yi.
Waaw, duy ko ba mu fees del ak waa GIGN, nga ñëw di ma jël si mel ni terroriste yooyu. Bizarrement bi ma ko gisee dama kontaan. Mu ne ma ah, da nga kontaan? Mu ne ko waaw, parce que li tax ma kontaan mooy man tax nga ku ma xamul doon dina ma xam tey. Te je n'ai rien fait. Mais booba bi may dem dama jàpp ne su ma demee gendarmerie damay ñibbi si waat suma kër. Pour man du ma tëj, mais préparé woon naa sama bopp nag psychologiquement.
Si lépp ci ay pick-up.
Waaw.
Nga am yaakaar.
Psychologiquement préparé woon naa sama bopp man pour tëdd kaso lépp. Parce que man dama ñaanoon Yàlla suñu borom, su Ousmane Sonko nekkee kaso, Yàlla bu ma nekk si biti. Man loolu bokkoon na samay ñaan. Te Yàlla dafa dimbali, bi may nekkee kaso tamit doon ma ñaan Yàlla génn. Man dama doon ñaan Yàlla, Yàlla buñ génnee buñ am gàcca. Man loolu laa doon ñaan Yàlla, mais mosuma ñaan Yàlla génn. Yàlla xam ne su ma daan jul di ñaan sax, ñi nga xamante ni que bokkuñu woon ci projet bi te mu leen daan wooyee ay balle perdue ci biir, kii xam ne li may wax. Man soo bokku ci projet bi ñu ramassé la ci biti, buñ la tëjee balle perdue laa lay wooyee. Léegi nag ñooñu noonu souvent souvent ñu ma daan ñaanal ñu gën a génn. Moo tax bi may génnee dama am naqar. Man jour bi may génn dama am naqar. J'ai pleuré parce que psychologiquement man ni ma mën a tëddee kaso bi, ñi ma nekkal xam naa ne mënuñu koo tëddee. Waaw, loolu noonu la. Léegi nag sama arrestation moom, ni mu demee mooy ni nga ko gisee la. Anita TV dégg ngeen ko. Moom day am say coordonnées, am sa date de naissance.
Moom lan la?
Loolu nag xam Anita TV, Anita TV ki koy coordonné war nañu ko wax.
mën a am sa coordonnée,
Ñun normalement war nañoo def sa plainte contre ñi nga xamante ni suñ toogee ak ñoom. Ñoom ñoo ñuy enquête, di ñu laaj, ñu leen wax suñ lépp. Parce que Anita TV bi ma jàppee, après enquête bi samay données lépp la joxe.
Te sa données yooyu ci enquête bi nga ko joxe.
Waaw, ci enquête bi rek laa ko joxe, amul feneen fu ma ko joxe.
Kon ñun daal normalement war nañoo mën def sax plainte contre ki nga xamante ni que def plainte contre X pour en cas où, ndax loolu du yoon. Il a fallu ñi nga xam ne ñoom laa bàyyi si biti ñoo nekk foofu di ko démentir. Bi ma génnee laa gis publication yi. Waaye bi ma Yàlla dogalee, attewuñ ma, enquête laa dem, ñu def ma non-lieu total. Dañ ko bindaat ne ko ah sa mbokku njóobeen bi nga waxoon ne mi ngi nii de moo yor diggante Kër Massar ak Jaxaay.
Waaw.
Lépp lu fi taal moo ko taal, mi ngi nii.
Mais lu ñu la doon jiiñ tam balaa ngay ñëw ci loolu yépp, parce que koo xam ne ñu ngi ko doon wër, yow ñu prévenir na la ñu ngi say tànk.
Waaw.
Yow nga ne doo daw. Cinq pick-up bu gendarmerie ñëw jël si la. Xanaa li ñu tegoon ci sa ndodd war na rëy.
Waaw, ñun moom xam nga ñun waa Ousmane Sonko moom ànd ak Ousmane Sonko rek dafa doy coow.
Wallaay.
Moo tax heure bu ñuy teg si yow ay charge moom da nga naan lii moom àdduna bu tukki la. Ndax acte de manœuvre la ñu doon toppee. Atteinte à la sûreté de l'État, ah trouble à l'ordre public. Yooyu la ma doon toppee. Appel à l'insurrection. Bi ma ko major bi waxee dama ne ko ah lii dama ne ko égal kaso.
Ay acte et manœuvre en contre la sécurité publique.
Ah Merci. Man la topp dama ne ko ses lii moom égal kaso.
Fi mu ne moom ñëpp xam nañu yow sa implication.
Waaw, loolu moom bu la ko def parce que loolu ñun xamuñu ko woon.
Ay article 80.
Voilà. Parce que man bi ma waxee loolu tag rek xam naa lii yan article lay visé déjà.
Waaw.
Bon, bi ma ko waxee tag dama ne ko lii moom xam naa kaso la moom direct.
Yow yaa ko wax loolu.
Waaw, ma ne ko xam naa lii moom kaso direct la moom. Soxlu sax may woo sama avocat parce que sama avocat mënu ci dara. Ndax lii nii su demee ci procureur mu jox ko juge, juge mu ko mën a jox dafa am lu koy lii mën a direct dépôt direct la.
Mandat dépôt. Ah, mandat dépôt.
Moo tax man amul lu may wax juge de. Ñun juge tëj ñu de. Procureur ñoo ñuy tëj. Benn juge tëjuñu.
D'accord.
Ndax li lay toppee procureur moom moo koy def. Te buñ la ko toppee bu ko joxee juge bi visé article yi, procureur bi dafa am lu xam, juge bi dafa am loo xam daf koy lié. Mandat dépôt la man def direct. Moo tax amul lenn loo xamante ni man mën naa leen ko wax. Biñ ma publier tamit yàq ma loolu c'était juste ñoom bu ñu koy def man xam naa leen ci bëgg dañuy bëgg gën a charge sa dossier. Nga xam ne bu fekkoon am nga branlo wala am nga ko la mën a ñaanal wala dara, su bëggee dugg si dossier képp ku mu ñaan da nga naan ko yii kii bu ko jege. Xanaa gisoo lañ koy toppee.
Ñu koy toppee dafa diis.
Waaw, moo tax Yàlla dafa ma dimbale ba bi loolu amee. Alors bi ñu nekkee ci violon bi ñu ma fa fekk nga xamante ni que dañ leen a arrêté fekk leen ci mbedd bi ñu ramasse leen parce que man bi ma jàppee ba def convoi di dem Kër Massar. Mais ku toppoon ci ginnaaw pick-up bi dañ lay jàpp sax yóbbaale ndax yaakaar ne man ngeen àndal. Loolu metti ma.
Ci sa koñ.
Waaw, sama koñ ñoo xam ne xam ma leen xamaanu ma leen puisque je suis le coordonnateur ñu yaakaar ne dina am ñoo xam dina ñëw foofu te Yàlla xam ne foofu sax la ñuy xeex ñoom bëriwul. Mais am ñoo xamante ni dañoo toppoon ci convoi bi ñu jàpp leen nangu seeni moto ak ci oto bi ñëw arrêté. Il a fallu ma wax major bi bon mu comprendre bu baax a baax mu ne ko gis nga ñi nga jàpp nii duñ ci dara. Man mi maa nekk coordonnateur. Man soo ma jàpp peut-être garaawul parce que sama engagement politique peut-être moo tax ñu jël si ma. Te loolu man xaaroon naa ko. Ndax jour bi ñu jàpp Ousmane Sonko mi nga fekkoon Malika ci gàcc ga moom moo tombal après le jour la tam xarit samedi dimanche ñu woo ma avisé ma ne ma ah Abdoulaye préparé sa bopp de arrêté nañ sa gars yi bëri bëri yaa si topp. Man leen bàyyi woo nañ ma arrêté. Ndax ku fi bàyyi ku jàpp Ousmane Sonko doo fa bàyyi kenn. Man nag bokkuma si ñi nga xam ne dañuy daw ndax su ma dawoon ba nëgë ne ñëwaguma.
Yaa ngi ci exil ba.
Waaw, waaw, te dama fa bàyyi samay soxna ñu jàmbaare lool may daw di dem fenn di ëllëg may bëgg a ñëw wala may xaar beneen président. Waaw, bu ñu incha allah rabbi bu fekkee ne émission baa ngi daw dinaa am yeneen yoo xam dinaa ko développé par rapport ak bi nga xamante ni mandat nañ ma dépôt ak avant ñu may mandat dépôt retour de parquet yi nga xamante ni am naa ko central ak yëpp waaw incha allah.
Incha allah. Dinañu ci ñëw. D'accord. Mouhamed Lo, yow itam anam yiñ la jàppe comme ci foofee lañu koy dooree laataa ñuy ñëw ci sa guddi gi kaso ki nga xam ne jot nga ko cee jànkonteel, boo ko doon nettali lan la la def? Waaw.
Di rafetlu émission bi.
Jërëjëf.
Ñoo nekkoon Rebeuss quoi.
Dëgg la.
Waaw, ñu xamante nan bon ma génn nag am plein activités yoo xam ne daf ma xool doon xaar. Si laa nekkoon moo tax ñu ma tardé yu bëri quoi. Moo tax yu bëri après ma tardé ko nii.
Dëgg la.
Ça fait l'occasion comme toi maa ngi reposé chez incha allah une semaine nii ma profité mën a kii loolu. Mais man problème mooy man maa ngi jugee, man ouvrier la, maa ngi liggéey at Wakam quoi. Maa ngi def menuiserie aluminium, di def inox, di def soudeur.
Looy liggéey? D'accord.
Bon, man bi may jàpp maa ngi jógee Pikine, jóge fa war a dem école normale, war fa am benn rendez-vous. Léegi bu ma génnee ba dem école normale, si laa génnee dem ba cité kër góor gi, gis gars yi di marche, gis gendarmerie ak policiers yi di ful si kaw tali bi quoi.
D'accord.
Léegi ma dem rejoindre gars yi parce que barré woon nañu tali bi, oto mënul dem Dakar. Ma rejoindre gars yi foofu bëgg a génnaat pour ñibbi. Mais à toute façon li mën a am, même bu doon man dama nekk si marche, sama droit la. Sama droit la wala am naa droit marche.
Waaw, c'est prévu par la Constitution.
Waaw, c'est la constitution parce que c'est pas normal que ñuy ramasser booy di jël noonu di yóbbu.
Léegi man bu ma rejoindre gars yi tëj ñu si cité école normale bi noonu, cité kër góor gi, ba mënuñu génn. Tëj ñu fa ba ay yenn heures yi. Ñu génn, man ma jugee fa dox nànk di génn di dem sorti di ñibbi. Ba benn policier interpellé ma, woo ma, mu ñëw, mu ne ma bon yow.